Mënuma génne beneen numéro 2 bu ko gën a tegu en ce moment. Ci dynamique bi mu nekk, parcours bi mu def. Xam nga nombre de victoires yi mu tegale. Façon mbër yi mu boole daan ci benn ngemb. Donc tey mënoo génnee beneen numéro 2 bu gën a tegu ko Super Franky. Di ko ñaanal rek Yàlla na yeggali ak yéenam fi grand frère am Modou Lo taxaw. Waaw, su demee ba teggi tànk moom mu ñëw samp ko foofu. Waaw, incha Allah.
Mais lan moo changé ci diggante bi? Parce que yàggul dara bi ñuy def Lutte TV Awards, Siteu la ñu def le numéro 2. Mais lan moo changé? Benn victoire la fi Franc amoon, la fi amaat ci diggante bi, wala yéen bi ngeen def seen ay vote, voté loolu noonu Siteu comme numéro 2?
Waaw, pourtant Lamine, le choix wu Siteu comme le numéro 2 bi, c'était très contesté. Boo fàttali ko. C'était très contesté. Man mii waxtaanoon naa ci en aparté ak Buzz. Ne ko Siteu leen comme numéro 2 de l'arène, man je ne suis pas d'accord. Surtout devant des lutteurs yoo xamante ni dañu def ay performances. Siteu dafa bëri ñaari yoon ci saison bi. Am ci défaite, am ci victoire. Te défaite boobu du ngeen ko joxee le numéro 2, dafay mel ne da ngeen koy bëgg a jàppee victoire. Parce que ñoom défaite contre Modou Lo bi, su ma déggee waa Kër Siteu ñuy wax wala boog certains dañ naan du défaite comme yeneen défaite yi. Te man mënu ma comprendre loolu. Boo demee xëccoo ji dara, surtout nag mu nekkoon par exemple titre lañ fa tegoon. Nga ñibbi yóbbaale woo titre bi, c'est parce que maanaam tu n'as pas réussi. Après nga rattrapé wu, dafa daan nag après Balla Gaye numéro 2. Xëy na loolu sax moom moo koy xëccaat ci kaw. Mais su fekkee ne dañoo xam nga Lutte TV Awards yi, bi ñu xoolee ci moom ci top 10 bi lañ ko indi woon, mais Awards yi bokk nekk ci woon nominé. Mais ci top 10 bi lañ ko defoon numéro 2. Numéro 2 boobu c'était très contesté et c'était contestable aussi. Parce que dafa am ñoo xamante ni ñoo ko gënoon def performance. Su ma jëlee tey jii ni benn général Malika, donte calibre yi mu daan ak combat yi ñu bëri du benn, moo ko gënoon def performance ci saison boobu. Nga jël Émile François Gomis, moo ko gënoon def performance ci saison boobu. Parce que daan na ki nga xamante ni defe naa moom mooy Ama Baldé, daan Eumeu Sène. Est-ce que bi ñu def Awards yi daf fekkul mu daan Eumeu Sène ba pare? Daan na ko, parce que Awards yi octobre la woon te combat bi kii la. Kon je peux pas comprendre, même si Franc dañ koo élire meilleur lutteur, mais waroon na mën a nekkaat foofu aussi tamit numéro 2. Mais moom daan bi mu daan Balla Gaye, cela dafay indiwaat valeur u Balla Gaye ci làmb. Mooy Balla Gaye ku ko daan day mel ni ne que da ngaa ub làmb. Te effectivement aussi, parce que combat bu ñëpp doon xaar la, mu nekk événementiel aussi. Donc nag yaakaar naa ne loolu moo ko xaw a xëcc sax ba ñenn ñi am ñu d'accord, am ñu d'accordul. Mais bu dul woon combat boobu noonu, ñu bëri duñ d'accord. Mais défaite bi mu am ci Modou Lo aussi, dama jàpp ne ñi doon voté wala boog ñi ko jugé, dañoo minimiser défaite boobu, gën a valoriser victoire bi mu am ko défaite bi. Alors que loolu man pour man c'était pas faisable.
Voilà. Kon yow li nga wax nii daal loolu nga voté woon.
Non, loolu man su ma doon vote, su samay vote man bu fekkoon moom lañ validé. Non, Siteu du nekk numéro 2, peut-être numéro 3 ou 4. Voilà.
Yow Jamaïcain aussi teel nga contesté loolu depuis ñu def Lutte TV Awards.
Waaw, ndax lu tax mooy même nit sax tey ñi voté woon numéro 2 mun Siteu mënoon naa leen ko nangul ci benn côté, ndax sport noonu lay demee léeg-léeg. Dinañ def statistique ñu ne kii ñoo tolloo point wala kii moo raw benn point. Ci diggante bi nga taxaw, beneen kii bi dem jouer amaat 3 points ñëw jiitu la. Loolu yàgg na ci sport, ndax jamono bi gars yi voté ak résultat yi ba léegi génnagut. Bon, man yàgg naa leen wax ne leen Franc c'était numéro 2. Lu tax mënul nekk numéro 1 mooy lenn rek, mooy lamb comme dañ ne roi des arènes. Roi des arènes dara féetewu ko kaw. Muy titre bu kawe, Modou Lo yor ko ak performance yi mu ci def. Waaw, di doon comme li ma la wax rek, dem bay bëreeg mbër yi, lu mbër musul sañ ak lu mbër musul def mu koy def. Kon kooku dafa gën a wóoral numéro 1, ndax nag boo nekkee ak say nawle ngeen nekk ci benn mbir, ngeen koy xëccoo, nga sañ a def ñoom luñ ci sañut a def, pour nit féetee la ca kaw te nga yor titre bi day xaw a jafe. Bon, à part loolu, li Franc def ci làmb, ñi nekk ci làmb yëpp ci histoire fàttaliku wuñ fu ñu ko defee, 16 combats, 16 victoires yu toppalante, zéro recours, zéro défaite. Bëriwul mbër mu ko def wala boo gisaguñ ko moom ci luñ fekkee.
Mos naa bëri 5 minutes moom.
Non.
Franc mos naa bëri 3 minutes.
Non, 3 minutes sax bu musuma gis combat bu ko mat quoi. Kon kooku vraiment kenn natablewul ne numéro 2 bi moom la.
Macha Allah, loolu am na solo. Ci li ñuy dugalee tamit suñu beneen gan di Ñaaba Ndaw, tegal téléphone bi teg ko, denc ko. Ziar nañ la bu baax a baax, champion, di leen bége, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu ñu ma fekk ci plateau bi ñëpp. Di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Tafa Mbër, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu waa Géejawaay, waa Gunaas, di nuyu Maam Thierno borom daaru bu baax a baax, di baalu ñëpp àq, waaw, di jégalu ñëpp, di nuyu waa Kayaar gi ma jóge, waaw, di nuyu waa àdduna, di nuyu bu baax, di nuyu sama boy ma àndal yaaw.
Kayaar nga dëkk léegi xanaa?
Loolu ma faa dénkaane rek.
Saison bi avant muy tëj ba léegi yaa ngi Kayaar, tëdd foofu noonu rek.
Waaw.
Ah, lu am Kayaar?
Dañ ma faa dénkaane rek.
Dañ fa dénkaane.
Di nuyu waaye tam jëm ceeri bu baax a baax a baax.
Jam téer lañ la dénk léegi.
Waaw, noonu dañu ma faa dénkaane rek.
Ok.
Waaw.
Lu am Kayaar lu amul fii?
Non, xawma sax dara amu fa, mu fa dénkaane rek.
Kon baax na.
Maa leen nuyu bu baax waa dëkk bi yëpp.
Kon da day am kilifa ah day. Comme naa ponkal bu doon yow ku la dénkaane nga nangu. Moom waxuma yow koy doo ponkal. Léegi dañu des ba léegi ci Franc. Am nañu information aussi que ni actuellement dem na fa la nga xamante ni moom mooy France, fekk ji ne roi bi di Modou Xarañ Lo pour épauler ko moom ak ki nga xamante ne moom mooy Petit Lo. Am na ñu njëkkoon a dem, Tapha Mbeur bi ci la bokkoon, mais teewaayam ci dernière phase de préparation bi, lan la mën a yokkal Modou Lo, docteur?
Waaw, Franc, il faut noter que ne Émile François Gomis mooy le meilleur sparring partenaire ci combat bi Modou Lo jëm. Ci côté yu bari nag, mooy dayo bi d'abord, Sa Thiès, jëmmi Franc ak jëmmi Sa Thiès, c'est assimilable. Donc yaakaar naa ne que moom mooy meilleur sparring partenaire bi nga xamante ni Modou Lo mën na ko am. Kon bu fekkee ne que combat bi des na 40 jours, un mois et quelques jours, mu dem fekk ji ko, ñu bokkaat même camp d'entraînement, cela veut dire que Modou Lo mi ngi lire combat am. C'est-à-dire que aussi tamit bi mu ñëwee lire na adversaire am. Xool na adversaire am, xool na dayooy adversaire am. Yaakaar naa ne que boole Franc ci préparation bi dafay jaadu. Aussi tamit fi ñu jëm aussi, parce que pour man Modou am na lu leneen lu mu bëgg a dolli par rapport ak préparation bi mu njëkkoon def, parce que bi mu àndeek booy yi dem de, bi ñu ñëwee, man bi ma leen nattee ñoom ñëpp ci dayoo, dama leen xaw a xeeb ci jëmm daal. Liggéey nañ, mais biñ ñëwee gisuma changement trop trop trop, parce que d'abord temps bi gàtt na. Li nga xamante ni moom mooy maanaam durée bi ñu fa waroon a def. Man pour mu amoon benn résultat bi bu ñu waroon a escompté. Lu temps bi waroon naa mën a gën a gudd. Bu fekkoon benn 2 mois wala 3 mois de préparation la, dina doon gën a tax ñu am liñ bëgg lépp. Mais vu que comme c'est voyage de court séjour la, ñu def fa 19 jours, peut-être mun na baax ci ñi nga xamante ni amuñ combat daar daar, mais am na ñi nga xamante ni dañoo am combat te dañ ko war a préparer selon adversaire bi ñu am. Kon donc kooku bu doo def pour man camp d'entraînement boo koy def aussi pour Modou Lo, man je dis pas pour ñeneen ñi, mais pour moom dafa war a jël ñi nga xamante ni dañuy def dañ koy servir de sparring partenaire pour mu war a dem face ak combat bi mu jëm. Te combat bu sérieux la jëm. Adversaire am, ku ko xool dernier combat mi, gis temps yi image am yi fuité, di nga xam ne que vraiment mi ngi ci dynamique boo xamante ni bu ko continuer ba le 5 avril, yaakaar naa ne dina nekk loo xamante ni lu am solo lay doon.
Waaw, bu mu dugg kon nañ téye yatam, yat yi mu yor fii. Jar ko mi ngi ne, mais dafa comme dafa yor yat moom, non, balaa moo dugg jam, dama bëgg rek nga bàyyi daal mu seeti jam jam.
La bu yàq émission bi waaye.
Non, dafa comme dafa yor yat bu mu dugg.
Analyse bu baax.
Waaw, non, mais comme Zarko day dugg si yor yat.
bu yàqal Malick waaye.
Moo tax ma ne Jamaïcain.
Li ma la doon wax sànq.
Non, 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 attends, xam nga sama waa ji bëgguma sa kenn dóor ko yat.
Def dara.
Ah, du ko dóor. Non, signature amu fi, man yat yi ci signature.
Moom chéri Bellingham, papa Mohamed. Kooku léegi mu sourire.
Te coolu Bellingham da cee dugg nga xam gis naa.
Bellingham, ah, Bellingham da ka jat balaa muy ñëw.
Gis naa Bellingham Soxlu de.
Waaw, daf ko jat balaa muy ñëw, donc xam naa ni conseil yooyu lay suivre aussi. Voilà.
Yaa ngi woon fa am solo de.
Ah, mais yaa ko dagg naan am fa yaa ngi am solo.
Waaw.
Franc ku ko amal njëriñ la ci combat bi.
Waaw.
Yàgg na ko amal njëriñ.
Waaw.
Mais combat bu mu ko doon amal njëriñ rek.
Mais yaa ngi wax ni mooy vrai sparring partenaire, mais Franc droitier la. Wala contact mën na teg gauche.
Ah, seetaan naa Franc contact bi Modou Lo di préparé, xaw ma kan, xaw ma bi Franc di préparé woon Eumeu Sène.
Dafa moo ci tontu.
Modou Lo di ko tegal droite, ñoom ñaar ñuy contact. Loolu du dara ci mbëru mbapat. Franc mun naa jiital pied bu nekk mbapat ci ak du bëri ci ak Modou Lo pour contact servir ko de contact.
Tolloo na ak Sa Thiès de.
Beneen bi ci topp, li Modou gën a soxla ci moom mooy masse bi, poids am Franc am ak doole bi. Il faut que Modou Lo actuellement nii muy parvenir, waxuma nag ci ay kaf ak ay Franc di ko ruus ak yooyu de, ñuy dalante laa wax ci lu metti, Franc di ko indil lu metti ci entraînement ñoom ñaar, pour Modou Lo di ko manœuvrer, pour buñ àggee, pour mook Sa Thiès buñ àggee ci jàppante.
Pour Modou Lo réussir ci kanamu Sa Thiès, Franc mën na ko may li mu soxla yëpp.
Waaw, Modou Lo, Franc doy na ko lépp tey. Te sa waay mi ngi wax peut-être comme suñu séjour bi passé. Boo seetloo Modou, demuñu woon parce que pour outil masse et tout ça, daanaka ñun contact ak boxe rek lañ fa doon def. Boo xoolee, bi ñu ñëwee, gisoo ci développement bu bëri.
Feeñ na si yéen kay.
Le matin contact la ñuy def, ngoon gi boxe. Donc xam nga loolu mënul ànd ak masse. Donc xam naa ne stratégie ak technique bi mu war a préparer ci la gënoon nekk. Donc nag préparation bi dafa am ay phase. Moment bii nag am na beneen phase bu muy dem defi jiwaat. Yaa ngi dégg, mais sparring mënul am, Sa Thiès mënul am sparring bu gën nu mu tuddati, Franc.
Nga ne.
Champion bi.
Ça va bien, sëñ bi.
Man de mosuma gis lii.
Non, kon neel.
Donc Sa Thiès gëw ma mu am, mun na am ku sparring bu gën Franc. Te Franc tamit Modou magam la, bu demee fekk ji ko am possibilité yi, c'est normal. Donc ñu leen di ñaanal rek liñ fay uti, Yàlla may leen lu kawe seen njort ba ñëwaat fekkaat ñu fi, ñu ànd ak ñoom ci li des, Yàlla may Modou Lo ndam, incha Allah.
Waaw, sañ na ko de. Non, sañ na ko di am. Non, dañuy amin ma ne sañ na ko. Zar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ñi nga seqal jotaay bi.
Waaw, ñi ma seqal jotaay bi kay, nuyu naa leen ngeen kay nuyu ñëpp, di nuyu Grand Yoff, l'ensemble zone 7B, mais di jégalu nag, xam nga ci dañ demoon yeeslu parce que dañ nañu bi ñuy ñëw nañ sol lu rafet parce que ci koor la te ajuma la. Comprendre nga, te ñun ñooy ajuma, faw ñu génnee nii. Onon bandiraɓe haalpulaar en, men salmini on kala to ɓiɗɗo mbimi mbimami goni yo ñagane men Allah dokku men victoire belɗo e ñalande le 10 inchallah, may Modou Lo ndam comme ni ko suma rak waxee Tafa. Di nuyu ñaa, di nuyu Tafa, ngeen xamal ni nag xam nga yéen a ngi ci game bi, génne amul xalaat de. Boo noppee rek dañ lay fàtte.
Xalaat ñàkk la. Xalaat ñàkk la.
Kese.
Ok.
Dañuy wax de.
Wax nañ fi ñaari point, mais est-ce que jar nañu ci ñëwaat ak Zarko, docteur? Man moom xam naa réponse am moom. Kan mooy numéro 2 làmb ji actuellement?
Numéro?
2 làmb ji. Par exemple, xam nga Modou Lo mooy numéro 1 làmb ji.
Modou Lo mooy numéro 1.
Kan mooy numéro 2?
Jeex na, Zarko la. Da ngay wax keneen waaye yow tamit, man dinaa tudd nit di bàyyi sama bopp, Lamine tamit.
Mais est-ce que mën nga ko?
Mais man maay meilleur lutteur de l'année, Lamine. Même bu ma amee benn défaite, kenn nominé guñu beneen meilleur lutteur. Kan ngay teg keneen? Boo tegee keneen rek def nga lu la neex.
Non.
Bu nga ne kan mooy meilleur lutteur de l'année, kan ngay wax?
Non, dafa am ñu ni Siteu mooy numéro 2. Am na ñu ni am na ñu ni Franc am na ñu ni Franc mooy numéro 2.
nekk numéro Franc sax mun naa ko nangul numéro 2 parce que ak schéma bu mu def. Mun naa ko nangul. Parce que bëri nag ñoo xam ne man bëriguma ak ñoom. Mun naa ko nangul. Ak li mu tegle ci victoire aussi. Ba pare daan Tapha Tine, l'un des meilleurs. Comprendre nga, ba pare daan ex roi des arènes. Tamit il a fait un exploit. Loolu mënoo ko bañal. Franc sax mun naa ko nangu.
Mun nga ko nangul.
Yeah.
Waaye mënoo ko nangul Siteu.
Non.
Siteu, yow Zarko, kañ nga daan Siteu?
Suñu combat kañ laa bëre ak moom?
Mais boobu moo la daan.
Non.
Yéen ñaar 2015 la yaakaar naa.
Musuma daan.
Zarko mu Siteu moo la daan. Nga màtt ko ci loxo mu daan la, mu dalaa suruxal sax, maa ngi fàttaliku combat boobu.
Musuma daan. Musuma daan. Deuxième, yow deuxième chute bi ngay wax.
Waaw, dafa am benn premier chute bu fa am.
Bien sûr, ah seetaan na ko en direct.
Ah, seetaan naa ko kay. Mais kan
Am na première chute ba père Tafa Gueye di ko yóoxu naan ah y a quatre appuis.
Ok.
Yeah, seetaan ko bu baax.
Mais fédéral, mais CNG moom lañ jox.
Moom lañ jox victoire, loolu dama ko nangul, moo tax ma ni daf ma gagné.
Ok.